Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Te amul keppaar. Xoolal si wàllu yi fi jot a jaar te jàng, ndax nekk sang taxul ni bis dinañ la sang sang.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm, waa dalal leen ak jàmm seen émission bi ñuy wax Kàllaama Hip Hop. Xam nga, pour avoir une bonne communication aussi, di tout simplement Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous. Tey nag gis ngeen ko ni décor bi nim naaj, ñu dalal kenn koo xamante ni ci mën na ci hip hop la bokk, parce que slam lay def, slam lay def. Te ko wax slam, mënoo ko génne ci li nga xam ne moo di culture urbaine, mënoo ko génne ci li nga xamante ni moo di hip hop d'une manière générale. Tey nag ñu bëgg a seex ak moom benn waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu. Ñu nag def leen naa dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoo. Bu ko defee ñu ñëw ci waxtaan wi yaatal, ngeen xam ndaanaan bi toog, artiste bi toog moom mooy kan. Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, champion.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Kan mooy Capo?
Waaw, Capo benn ndaw la bu nga xamante ni day yëngu si slam, dëkk fii Ndiodj. Xam nga, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yëpp. Ba Capo benn ndaw la bu yëngu si slam, bon, qualifié benn final benn compétition bu mag bi ñuy naan Grand Slam national de poésie 2022.
Loolu dinañ ci ñëw, mais bu ñu bëggoon a xam Capo mooy kan, turam dëgg lan la, Capo kañ la débuté carrière am di def li nga xamante ni moom moo di slam?
Waaw, ba ma def commencé def slam, c'était en 2020. 2020 ak léegi mën nañ ne 3 ans quoi. Waaw, 2020 ak léegi lañ commencé def slam quoi.
2020 ba léegi 2023, 3 ans nga wax. 3 ans yooyu noonu, lan nga ci dund ci début carrière ba fi nga toll nii, ba qualifié? Léegi wax nga ko, bronze nga ko, dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci benn compétition boo xam ne c'est au niveau national. Lan mooy parcours bi?
Waaw, parcours bi, bon, on a commencé en 2020. 2022 lañ commencé def ay compétition. 2022 c'est la ñu gars yi commencé xama. Waaw, 2022 ñël benn compétition bu ñuy wax compétition nationale Plume d'Or, ñoo ko njëkk a jël bu Université virtuelle du Sénégal tegoon. Ñu jël ko, fa la ñu commencé, gars yi commencé xam, ñu def ay émission plateau au niveau de Walf, RTS 1. Xam nga, projet yi commencé daw, démarré quoi. Ba tey jii nii, en 2022 sax mën naa ne presque presque même année 2022, xëy na dañoo yéex a def compétition bi, mais 2022 lañ ko doon joué quoi. Ba tey 2023 tamit ñuy waajal compétition nationale nii.
Parce que tey xëy na wax nga ko, depuis que commencé nga depuis 2020, kon xëyoo xëy rek bokk compétition, gagné ko, dem final, war représenté dignement Diourbel. Mais bu la ñëw ci loolu, lan nga def ci slam lu concret bi nga jëlee Plume d'Or? Parce que wax nga ko, débuté nga sa carrière, jël compétition bu ñuy wax Plume d'Or, nga jël ko, UVS organisé woon, nga jël ko. Mais après loolu, sa carrière naka la commencé évoluer ba li nga xamante ne moo di sa ngay gën a yokk, nit ñi di la gën a xam, ngay gën di jël ay trophée? Parce que jël nga compétition régionale slam, moom moo tax ngay représenté Diourbel au niveau régional.
Waaw, xam nga ñun slameur nag, boo ñu xaar si ay maanaam ay projet dooñu gaaw gis quoi. Boo ñu xaar si compétition, def naa ne si nga ñu gën a gaaw gis ka nga ñuy xaar si ay projet, parce que ñun suñu projet yaakamtiwuñu ko quoi. Xam nga, suñu projet yaakamtiwuñu ko. Mën nañoo dem ay compétition di ko jël, mais compétition yooyu noonu, projet yu ñu ko jëlee sax, projet yooyu noonu xaajagul bay génn. Mën nañ ne yaakamtiwuñu suñu projet, dañuy bind di denc, parce que bu ñu génnee, duñu génnee projet bu nga xamante ne gars yi dañ koy xool benn fan, ñaari fan, bàyyi ko fi. Ay livre la ñu ëpp lu ñuy génnee. Buñ génne jógee si livre yooyu noonu, buñ neexee defar ko mixtape wala yeneen ak yeneen. Xam nga, day doon projet yu nga xam ne c'est des grands projets. Moo tax boo ñuy xaar si ay projet, nekkul lu nga xamante ni duñ ko faral di gis si slamerie quoi.
Wax nga ko léegi, wax nga fi nga jugee léegi, dégg naa ko sa biir wax. Naka nga fay dundee slam bi ak population bi nga xam ne ñoom ñoo dund fa? Parce que slam tamit nekk na loo xamante ne nii au niveau national, du ma ne xamuñu ko baax, connaisseurs yi xam nañ ko, mais ampleur bi mu war a am au niveau national amagu ko. Mais nga nekk sa village, sa dëkk, nga ne slam ngay def, ça te fait quoi?
Waaw, maa ngi nuyu waa Njooj yëpp, di nuyu tamit waa Dakar, parce que man maa ngi diggante Dakar Njooj. Xam nga lu ma la wax, foofu noonu am nañ fa benn code de popularité bu nga xam ne nekkul popularité bu ndaw, parce que domaine slam fii nii, gars yëpp xam nañ ñoo ngi ñuy participer si ay festival. Xam nga, te nekkul n'importe qui la ñuy sélectionné si festival yooyu noonu. Duñ nuyu waa Njooj, di nuyu waa Dakar tamit aussi. Xam nga, fii nag, bon, bëri na slam bi, gars yi xamaguñ ko au niveau national, mais ñoo ngi si di focus. Xam nga, ñoo ngi si ñun ak suñu morom ku si mel ni tey jii Malcolm X, maa ngi koy bëggee. Xam nga, ak ñeneen ak ñeneen yu nga xamante ne gars yi xamaguñ leen te ay ndaanaan lañ.
Khalifa.
Ay Jack Khalifa, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga, ay Ziza l'infatigable. Te incha Allah fii fekk 2 ans Sénégal dinañ xam slam, dinañ xam slam, dina dem tey jii bañ koy tëkkaleeg hip hop sax laay wax.
C'est possible.
Parce que slam nekk na art bu nga xamante ni tey jii mën naa la woo si salle, woo mën naa la woo si salle, yow mi nga xam ne sama morom nga, mën naa woo keneen ku nga xamante ni si salle, ku nga xam ne mën nañ papa, xam nga, ak yeneen âge yëpp mën nañoo cons quoi.
Ko slam, slam jamono yi Sénégal lañ nekk, mais buñ nee slam, xel def ñuy dem ci taasu, xel day def ci astafurlah, autant pour moi taalif.
Ñu gis ne slam ak taalif am na lu ñu méngoo, slam ak rap am na lu ñu bokk lu bëri bëri. Mais est-ce que du looloo tax slam nekk loo xamante ne nii lu un peu complet la quoi ci ni ñu koy wax?
Waaw, mën nañ ne.
Sénégalais yëpp ko tranche d'âge yëpp mën ko di déglu quoi.
Mën nañ ne slam, buñ ne slam, mën nañ kaa méngoo ak taalif, mën nañ sax ne taalif, yaa ngi dégg, parce que tey jii nii gars yi dañuy faral, naan slam sax Mark Smith si boppam moo ko créé, américain la. Mais slam balaa Mark Smith moom di ko créé, Sénégal fii amoon na slam, parce que tey jii nii suñu maam yi boo bu bàyyi xel ñu si doon wax ay ñoom Cheikh Moussa Ka ak ñeneen ak ñeneen. Kon doon na fi lu nga xamante ni yàgg na fi quoi. Waaw, peut-être tubaab bi da ngaa jël, xam nga, tuddee ko slam mu siiw, mais fii Sénégal ak suñu réew fii bëri woon na ñu nga xamante ni doon nañ ko fi def, lu mel ni taalif ak ñeneen ak ñeneen. Bëri bëri na ay ndaanaan yu fi jot a jaar quoi, waaw.
Mais bu ñëwee ci comme ni nga ko waxee léegi, ñu dugg ci côté compétition, parce que tey loolu moo waral jotaay bi dëgg dëgg dëgg. Ñu gis wax nga ko léegi, loolu rëccoon nañu, jotuñu ko woon a xam, mooy Plume d'or bi nga xam ne jël nga ko, nga ñëwaat au niveau régional, la région de Diourbel, nga gagné benn compétition pour représenter Diourbel dignement. Compétition bi, explique ma nu mu demee.
Bala.
Plume d'or bi ak après régional bi.
Waaw, Plume d'or bi, nu mu nekkoon, nu mu demee woon mooy maanaam université yëpp yi nga xamante ni ñoo ngi Sénégal, université virtuelle, parce que man UVS laay jàngee. Université yëpp ku nekk da ngaa amoon candidat. Waaw, ku nekk da nga amoon candidat, mais balaa candidat boobu noonu, université bu nekk da ngay organiser sa kii quoi, waaw, sa présélection. Léegi ku génn mu représenté université boobu. Léegi après domaine national, université bu nekk andi candidat am. Après si laa ko jëlee, muy sama premier trophée.
Ça fait quoi ñu ne commencé nga un an, 2 ans, nga jël trophée bu toll noonu? C'est au niveau national, wax bu ñuy wax UVS, c'est au niveau national. Kon participer compétition nationale jaaxalul la. Mais ça te fait quoi première fois bi ñu ne la bi ñu annoncé ne yow yaay vainqueur compétition bi?
Waaw, mbégte laa si amoon, mbégte laa si amoon. Mais slam dafa nekk art bu nga xamante ne tey jii nii ku nga xam ne moo la si mujjee ñëw sax mën naa gën a métti boog gën a tàng dàq bind ku nga xamante ne def na si ay at. Xam nga lu ma la wax? Kon bon, question dañu naan, olof day naan xam-xam puso bu réer, xale mën na kaa far, mag mën na kaa far. Kon nekkul ni question Malcom maa ko mag, Malcom moo mën, wala Malcom moo si gën a yàgg, Malcom moo ma gën a évoluer si milieu bi. Demeewul noonu quoi. Art la bu nga xamante ni tey jii génération am na, nouvelle génération bu nga xam ne moo génn. Maa ngi leen di nuyu au passage, ku su mel ni ay mille mille Modou Ndiaye, xam nga, moo Ndiaye, ay mille mélodie, nouvelle génération boobu noonu tey jii nii ay ndaanaan lañ. Xam nga, ñun sañ ñoo taxaw ñu ne ñoo leen mën, ay ndaanaan lañ te ñun ñoo leen mag. Kon nekkul question de âge wala nekkul question de liggéey la, talent, question de job la quoi.
Mais bu ñu ñëwee ci compétition au niveau régional, après la candidature bi am nga postulé, jour compétition bi nga daje ak saa yi naataango, comme ni nga ko waxee, nee nga art bi du question la mag wala njëkk ci la, mais liggéey la. Mais nga ñëw nga jàkkaarloog sa naataango yi nga xam ne ñii tamit am ay sa talent kese mooy nelaw ci ñoom. Amoon benn peur wala benn doute te dañ ne la compétition ba ku ci génn di nga représenté Diourbel au niveau national?
Waaw, bon, bu ñu demee moom bay am doute si benn affaire bu nga xamante ne bëgg nañ ko, mieux vaut ñu bàyyi ko quoi. Compétition la woon, xam nga, duma taxaw fëkk dënn ne maa fi mën parce que maa ko jël, mais des fois ku nekk da nga am yoon booy jaar quoi. Mun naa ne fi sama yoon la woon bu nga xamante ni fa laay jaar dem. Tey jii ñeneen ñu nga xamante ni gañe naa leen si compétition boobu, am nañ beneen yoon bu nga xamante ni ëllëg bu ñu fa dajee maak ñoom, est-ce que ñoom tamit du doon seen bis ñu war a jaar yoon boobu dem? Kon ku nekk da nga am benn yoon bu nga xamante ni fa nga war a jaar quoi. Ñun ñii di compétir, buñ comprendre loolu rek, après affaire yi day mujjee day yomb quoi, waaw.
Mais bu ñëwee ci compétition bi nga xam ne yow yaa représenté Diourbel, nekkatul capot boo xamante ne ni day compétir pour moom kese, instant bi da nga boot lu toll ni benn région. Naka ngay préparer loolu pour indil ndam li région bi nga xam ne moom nga jógee, muy Diourbel?
Waaw, dama boot région lëmm te je suis fier de représenter la région de Diourbel, parce que man Bawol Bawol la. Kon je suis fier de représenter la région de Diourbel, yaa ngi dégg. Di leen woo ñoom ñëpp si compétition bi tamit, ñu ñëw jàpp si, incha Allah ñu ànd dem jëli ndam li, andi ko, andiwaat ko fii au niveau de la région. Mu doon fête bu mag, ñun ñëpp ñu feete ko. Seen doom mooy dem compétir, kon ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi quoi. Nekkul benn capot mooy dem compétir, mais seen doom mooy compétir, te fii la dëkk, njooj bii la dëkk, Bawol Bawol la.
Bawol Bawol pire mooy dem teewali Bawol pour indil Bawol ndam.
Mooy dem teewali Bawol pour andil Bawol ndam li.
Mais techniquement parlant, naka nga koy waaj? Parce que tamit wax nañ ne compétition la, te koy wax compétition yóbbu say arme.
Waaw, pare nañ bu yàgg, waaw.
Tu es confiant?
Pare nañ bu yàgg moom. Mën naa ne compétition bi balaa ñoo jàpp dara sax ñun pare nañ quoi. Lu des mooy dem confirmer rek, incha Allah.
Dem confirmer. Mais wax nga ko, doomu Diourbel mooy dem pour indil ndam Diourbel. Autorités yi nekk Diourbel yëpp, À ce que ban appel ngay def ci ñoom, à ce que ñu jàppale doomu Diourbel bi nga xam ne day dem di compétir te drapeau wu Diourbel lay yóbbu?
Noonu la demee. Bon, maa leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, parce que tey jii nii bu ñu demee au niveau national jël ndam li, nañ bàyyaat xel ni tamit doomu Diourbel tamit, doomu Baol mooy demaat au niveau international, parce que compétition bi ku ko jël, yow yaay dem champion d'Afrique. Sénégal boobaa nga représenté. En grosso modo, kan moo représenté Sénégal? Benn Baol Baol la. Loolu tamit fierté la quoi. Kon bu ñu leen si xaar quoi, parce que yeneen candidats yi tamit fu ñu jógee, ñoom ñëpp dañ leen jàppale. Ku si nekk say mbokk da lay jàppale pour nga ñëw compétir. Kon tey jii nii ñoom bu ñu seetaanee rek ëllëg, bon, yeneen candidats yi bu ñu ñëwee ndam ni tamit, ñoom seen loxo mu ngi si biir quoi. Kon xam nga.
Je fais un appel solennel au monsieur le maire Malick Fall et que kii nii doomu Diourbel la, te bu demee jëlee ndam li, région wu Diourbel laf koy indil, te yow yaa nekk maire commune bu Diourbel. Aussi di fait un appel solennel aussi ci maire bu Bambey ba ci maire bu Mbacké. Donc ñu jàppale seen doom, xam ne compétition bi c'est au niveau national, te région bi yëpp lañ dajale woon, Yàlla dogal ñu tànn ko ci pour moom mu dem représenter Diourbel. Kon wareef la ci yéen ngeen jàppale ko. Président conseil régional monsieur Khadim Gueye aussi ñu ngi ko ci woo à ce que mu jàppale ko, parce que bu mu ko jàppalee seen bopp lañ jàppale, parce que doomu Diourbel la te day dem compétir yi ngir indi ndam li nga xam ne moom moo nekk Diourbel. Diourbel lay dem pour représenter ko fa. Kon wóor leen a seetaan yeneen régions yi di ko ëpp cote de popularité. Mais gis nañ léegi tey Yàlla dafa def lu spécial, muy fête de la musique la ñuy fête tey. Nga ñëwoon def sa participation ci xew mi fii ci centre culturel régional bu Diourbel. Lan ngay yëg ak ban message ngay lancé ci jour fête de la musique?
Waaw, message bu may lancé sama morom artistes yëpp mooy bépp artiste bu nga xamante ne dem nga ba yëkkati kàddu wala dem nga bay bind, booy wax, na doon wax bu nga xamante ne day yeete, na doon wax bu nga xamante ne ku ko dégg dina am lu nga xamante ne di nga ko fa jëlee lu positif. Mu doon wax bu nga xamante ne ni mu bañ a doon wax bu nga xam day féewale, wala wax bu nga xam ne day tas ay ànd, wala wax bu nga xamante ni tey jii nii soo ko dégloo ba demee tëdd sa néeg doo nelaw. Xam nga, nañ bàyyi yooyu quoi. Waaw, artistes yëpp nag laay lancé message boobu.
Bala ngay tàggatoo rek, ñu wax ci situation wu réew mi, parce que génnaguñ ci ba léegi, parce que son excellence président Macky Sall war na wax le 20, yàggatul dara, astafurlah, war na wax le 25, autant pour moi, et que ba léegi ñu ngi ci diggante projet wu Adji Sarr, Ousmane Sonko, mën na indi coow. En tant que slameur, en tant que ay porteur de voix, en tant que nit ñoo xamante ne dañuy véhiculer ay message, naka nga jàngatee loolu?
No justice, no peace.
Loolu nga ciy commenté?
Waaw.
Acca, mu ngi noonu, gis ngeen message bi, c'est fort, deux mots: no justice, no paix.
No justice, no peace.
En tout cas mu ngi noonu.
Ku wax ñu fàdd nan la Sénégal di amee noflaay. Suñu baatu askan ngeen di daggaan soloon ko amee di caaxaan. Ahmed Suzanne, kaddu bu ñaaw bokkul suñu cosaan, waaye fi dëgg la ñu dëgg ba noppi laxas si jaan. Dund yàggul, moytu leen safaan. Salaamaaleykum.
Salaam, ah, dafa neex. Ah, salaam, da nga koy déglu, sa xol di sedd, xam nga sa yaram bi daw yax des, nga wolof yi waxee yaram daw na yax des, sa xel dalu bu sori. Aussi nga jot message bu fort a fort boo xamante ne ni moom ngay am. Xaar naa bala ñuy tàggatoo, fàtte naa ko, wax nga léegi cité ay Malcolm, cité nañ fi léegi nii Dia Khalifa, cité nga ay tur. Est-ce que slameur yi nga xam ne ñoo nekk ci région wu Diourbel bi pare nañ pour def dara, wala ñu pare pour boole seen ay doole ngir que seen musique bi ñuy def au niveau régional gën a am doole ci région bala muy gën dem fenn?
Waaw, noonu la demee. Incha Allah fi am nañ fi ay projet yu bëri. Fi daa am mission bu rëy bu nga xam ne moo ñu fiy xaar quoi, te ñun incha Allah dañ koy motal. Slam dinañ ko jël dugal ko si école yi, dinañ ko jël tas ko fépp ba ñëpp ñu nga xamante ne ñoo ngi ci région bi dinañ xam lan mooy slam quoi. Loolu suñ mission la, te incha Allah balaa ñoo xam ne suñ mission la, compétition bi jàll. Bu compétition bi jàllee si la ñuy comprendre quoi.
Aussi may lancer un appel encore, parce que tey liñ naan cin moom mënul ñàkk xorom, te tey dañoo soxla xorom ci bis bi nga xamante ni moom la doomu Diourbel di jongante ji. Le directeur Pape Mourou Fall, directeur de l'emploi, donc musique d'une manière générale emploi, te yaa géré emploi, te gis nañ ne war nga dugal sa loxo bu baax a baax ci musique, musiciens yi am fu ñuy jàpp, et que kii nii doomu Diourbel la, Diourbel lay dem représenté ji pour compétition boo xam ne au niveau national. Ñu ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax. Gis nañ liggéey bu rafet bi nga def Sénégal, mais aussi nga jàpp ci liggéey bi gën a mën a rafet. Suñ frère bi dem fële nga xam ne moo di Dakar, jëlee ndam li indi ko waa Diourbel pour bu ëllëgee mu mën a représenté tamit dem Sénégal au niveau de l'Afrique. Mën nga ko def ko, nga jàpp ci njaw ma ko di Njaay seen ah Birane Waaj, jàpp leen ci affaire yi. Directeur jot ci, directeur jàppale ko bu baax, parce que soxla nañ ko. Da ngeen di préparer jour final ba ay bis yu départ Diourbel dem support la, wala naka lay demee quoi jour final?
Waaw, dina am ñu départ Dakar Tivaouane Peulh, dina am ñu départ Diamaguène, dina am ñu départ fii incha Allah. Waaw, képp ku nga xam ne bëgg ngaa départ fii, da nga jokkanteeg DJ Skype, incha Allah ñu ànd jëli ndam li. Waa Njooj tamit dina am ñoo nga xam ne incha Allah naa leen boole ak DJ Skype mu doon benn say quoi, ñëpp ànd dem teew Dakar jëli ndam li incha Allah. Waa Bawol laay woo ñëpp encore, ma leen di woowaat. Man maa ngi tudd Aliou Guèye. Man sama maam daa xàll dëkk fii, yaa ngi dégg, Njoj Guèye, Njoj Guèye bii sama maama ko xàll, Lat Fatim Guèye, Yàlla na suuf sedd si kawam. Kon doomu Bawol moo leen di woo yéen ñëpp. Xam nga, du nuyu tamit sama waa kër maam fii tamit Jurbel fii.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama frère El Malcolm X.
Malcolm le slam.
El Malcolm, woo naa la si compétition bi.
Jokko doole.
Noonu la demee. El Malcolm, bis bi sa bis la, yaa ma gën a xam.
Ko mbëri yi defee quoi.
Na ma ni bisam la quoi, parce que moom may taxaw si bépp côté.
Salaam tuuti ñu xool.
Asamaan doy na kemtaan, xaw ma noo def ba gëmoo ni Yàllaa ñu tiim. Gëjoon naa jël sama xalima xaatim, nekkoon si gestu gëstu alif laam, ba léegi xaw ma sax luy firi miim. Xam-xam yemul képp si jekk si kim, gis naa ndaw jirim bu setal mag bu tilim, miskin dunde baatin fes dell ak yakin. Yàlla wan ko daaliin mu tarbiwu doon al amin. Xam-xam le pexey texe aya féewale ak naxe, jël lu mu gënoon bëgg joxe ndax bañ jaami janaxe. Yàlla du yónni ku bon, waaye da lay nattoo ak i noon. Xam-xam mooy xàlli sa yoon, del gëstu subaak ngoon, jotali dëgg ba ñëpp dégg, tas fépp yiw ba mu siw. Ndax xam-xam dina may ndam, waaye am taxul a xam, alal taxul doon kàngam, waaye fii am moo ëpp jàmm, ndax ku ñàkk dañ lay tam di la daw ni xaj bu ràmb. Kenn du jëfee sa ndiggal, ko tooñ du la jéggal, ku xewlu du la yëggal. Ñàkk duniyaa doy na mbugal, ñàkk duniyaa.
Salaam, ñàkk duniyaa doy na mbugal. Ku nekk ci àdduna ku ne da nga bëgg di dund dund gu neex, dund gu belli te last work.
Maa ngi bëggee waa site bi, waa télé bi, aw ma seen fay. Bu leen neexul ngeen bañ kaa def, toog nga fi di woo ñëpp pour ñoo jàpp si combat bi. Kon l'ami de ton ami est ton ami, xam nga. Di bëggee ñëpp, say nit, say caméraman, xam nga, ak ñëpp ñu nga xamante ni ñoo ngi jàpp si projet bi. Yàlla na Yàlla taxaw mu doon ba doon télé bu nga xam ne international lay doon quoi. A jëfa te.
Acca, mu ngi noonu, di bëggee bu baax a baax a baax Mbaye Mara, sama réalisateur, di bëggee Esuy Boilo graphique, sama caméraman bi tey. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek, di wax ne lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Quant à moi, je vous dis bye bye, I'm out, salaam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.